Sénégal def lu am solo démb bañ doon amal cérémonie CAF Awards. Suñu réew Sénégal daanaka trophée yépp la daal di jël, ndax kii di Sadio Mané, Le Témoin di ñu xamal ni moom moo jël Ballon d'Or, footballkat bi gën a xarañ, Aliou Cissé di entraîneur bi gën a xarañ, Pape Matar Sarr gone gi nga xamante ni tamit moo si gën a xarañ. Suñu équipe di Sénégal nekk équipe bi gën a mag, Pape Ousmane Sakho dugal bii bi gën a rëy. Bés bi nee na ñoom gaynde yi daanaka jamono ji ñoo nekk ci taarixu Afrique. Journal bi yokk ci ni moom Sadio Mané tolloo na ak El Hadj Diouf ak Mohamed Salah, ñoom ñi nga xamante ni jël nañu lii di Ballon d'Or africain ñaari yoon. Vox Populi addu ci li nu mel, di ñu xamal ni Sénégal ci juróom-ñaari raay yi gën a mag yi ñu doon joxe foofu ca CAF Awards bi, sunu réew moo jël juróomi. Record sekk ak waxtaan ki nga xamante ni moo jël raaya footballkat bi gën a xarañ di Sadio Mané, nee na man doyalaguma, bëgg naa amaat yeneen raaya. Moom Sadio Mané moo nekk tamit ci xët mu njëkk Stade. Journal bi ab manita la ko tuddee, maanaam juróomi baaraamu loxo. Juróomi baaraam yooyu di Sadio Mané, Aliou Cissé, Pape Matar Sarr, Pape Ousmane Sakho ak sunu équipe bii di Sénégal. Ñu bàyyi football bi, àddu ci politique bi ak Ousmane Sonko mi nga xamante ni démb demoon na fële ca Matam, waaye teextu gi nag enquête di ñu xamal ni neexul, ndax ba mu agsee fële ca Wuroso gi, ndaw yi dañ ko doon sànni xeex. Waaye takk der yi ñëwoon ngir arrêté lu ni mel, waaye mujjul antu, ndax ñoom takk der yi nag amuñu woon mbooloo gu doy. Moom Sonko yëkkati ay kàddu di wax ni Matam nag nekkul titre foncier Macky Sall. Keneen di Bougane Gueye Dany, moom mu ngi woon démb fële ca Pikine ak jàmm gën. Journal bi mu moom di La Tribune moo bind lu ni mel, nee na Bougane nag amal na fa ab mbooloo gu rëy. Moom journal bi yokk ci ni moom njiitu Gëm sa bopp di wax ni nguur gi dafay tere meeru jàmm gën mu jënd ay moto pompe. Ba tax na moom njiitu Gëm sa bopp nag mu ngi woote ñu amal campagne boo xamante ni dafay nekk lépp sauf Macky Sall. Lu ñeel élection palum député yooyu, Réew mi Quotidien samp ab laaj di wax ni ndax Sénégalais yi nag dinañ dem wote ji. Lu ñeel mémorandum bu ñii di borom ñaari tur yi, Bokk Gis-Gis nag mu ngi weddi waa Ànd Sàmm Jikko Yi ci borom ñaari tur yooyu. Ak lu ñeel criminaliser mbir mi, Le Quotidien ci la àddu di ñu xamal ni Bennoo fi mu taxawoon la daal di taxaw temm. L'Observateur ñëw ci kàddu yi dul dëgg yi nga xamante ni dañ koy yëkkati ci campagne bi te ñu defoon ko kii di docteur Babacar Diop, ak lu ñeel mbirum François Mancabou. Lépp nag journal groupe Futurs Médias bi mu ngi leen si indil ay leeral. Moom journal bi ñëw ci l'accident bu metti bi amoon fële ca Jendeer ba juróom-ñaari doomu aadama am si ay gaañu gaañu, juróomi doomu aadama ñàkk seen bakkan, ñu bëri am si ay gaañu gaañu yu metti. Les Échos ñëw ci mbirum François Mancabou ak Idrissa Goudiaby, rawatina autopsie yi nga xamante ni def nañ ko, mu mel ni mbir yi dafa am ay lënt-lënt. Maître Amadou Diallo di avocat famille Idrissa Goudiaby nee na moom Goudiaby nag dañ ko daal di boom te ab bal lañ ko daal di dóor. Ñoom sax nee nañu dinañu xool nan la ñuy toppee médecin bi njëkk a wax moom Goudiaby ab paaka wala jaasi moo ko daal di faatoon. Beneen mbir muy bu François Mancabou, autopsie bañ fa def ñakay layoo mi kenn comprendre ko, ndax dañ see def ay mbirum technique, ndax bind bi dafa daal di technique. Ñu yokk ci ni mbir mi yembul te dinañ dem nag ba ci biir xam lan moo faat kii di Idrissa Goudiaby. Libération ñëw ci am mbirum sàcc bu rëy bu am ca banque bële di Orabank. Ay compte client yu bëri lañ daal di ratt ba mu set wecci. Kenn ci agent wu banque boobu di wuyoo ci turu Babacar Tall mu jàppale way sambabo yi doon def ñaawteef yooyu. Démb waa Pikine ak waa Fass wala Waalo ak Fass ñoo daan jàmmaarloo. Sunu làmb di ñu xamal ni jamono jile nag derby bi mu ngi nekk ci diggante waa Pikine ak waa Parcelles, ndax gaaw gi ñu jëm ay làmb yu bëri naana am mu nar a nekk diggante Tonnerre ak Dame Sène, Petit Lo ak Soq bu ndaw. Arona Sall di coach Waalo nee na Dame Sène na daan kii di Tonnerre.